Non, arrière, non, ñii caméra.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet Lamane TV. Voilà, comme niñ ko waxee woon saa su nekk rek, lu aw ci lu xam lu nga xamante ne nii moom mooy am ci lii nga xamante mooy fil bi, ñu leen koy digtal. Tey nag ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ne nii mën naa ne dañu ñëw seetaan si fil. Voilà, dañ koy jox mu nuyoog mbokki internet yi. Kon yaay, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Adja Diye Ba, dëkk Touba Toul, nekkoon fii ci communauté rurale Touba Toul, mais Yàlla dogal ma am kër Mbour, ñibbi fa ak sama famille. Mais man sama cosaan Touba Toul la, sama doom yu góor yi aussi seen cosaan Kër Laman la. Donc muy ñoom Ousmane Diouf transitaire ak ay rakam. Donc ñu ñëw tey fekke si fil bi Nga xam ne suñ cosaan la, te nga xam ne Touba Toul moom agenda culturel u UNESCO moom dañ cee def fii lu Touba Toul ak mbott bi yëpp patrimoine kii bi. Donc loolu moo waral tey sama teewaay, ma ànd ak sama famille. Ñu ñëwoon tey, dañu amoon wàcce kaamil fii, ndax man sama maam moo nekkoon chef de canton fii à Touba Toul. Tey ñu ko doon wàcceel kaamil, suñu famille yëpp daje fi. Mais comme lii suñu cosaan la, suñu aada la, donc ñu ne ñu ñibbi, du ñu ñibbi, dañuy profité comme suba fête la, férié la, ñun dañuy ñëw ñu fekkee suñu cosaan, seetaan suñu fil bi nga xam ne mooy suñu patrimoine national. Kontaan ci torop nag, am ci contentement torop ñëw fekke si lii, parce que lii dafa neex, aada ak cosaan dafa neex. Donc damay wax ne Mbuur bi ma jógee am na cosaan, cosaanam mooy kankurang, mais ñun fii tey Touba Toul suñu cosaan mooy fiil ak mbott ak ngoomaar. Donc lii man sama fierté la tey ma ñëw fekk si lii bés bi, ànd ak samay rak, samay sœur, yoom ñi ngi taxaw, sama ñoom nijaay léegi la ñu ñibbi. Donc vraiment lii lu neex la, lu rafet la. Li ci gën a spécial nag mooy ren suñu maire, monsieur le maire, le jeune maire Ahmed Dieye, dañ koy sant di ko gërëm, parce que nopp amul kubéer, nekkuñu Touba Toul, ñi ngi Mbuur, ñeneen ñaa ngi feneen, mais dégg nañu le beau geste bi nga xam ne def na ko, jàppale fil bu nekk mu jàppale la, jàppale xale yi, jàppale jeunesse su Touba Toul. Vraiment c'est à saluer. Donc monsieur le maire, mention spéciale Ahmed Dieye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci lu rafet li nga def. Man li may diktal xale yi en tant que maire, maire mooy yaay, te dama am njaboot, muy njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen. Donc li may dikkal samay doom moom laay diktal jeunesse su Touba Toul, di leen ñaan ki nga xam ne quartier yi nekk si Touba Toul yëpp, li ko doore tey fii Kër Thiaf fii ñu taxaw, jeunesse su Kër Thiaf, jeunesse su Kër Laman, jeunesse su Thiathiaw, jeunesse su Ndondol, jeunesse su Ngaan-Ngaan, ñëpp maa ngi leen di lancer appel que violence amul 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 njëriñ. Na nit ñi roy ci lii, parce que lii aada ak cosaan rek la, foo la ak ree. Kon nag maa ngi leen di ñaan, surtout que nga xam ne suñu président de la République Macky Sall dafa fonk ndaw yi, jàppale leen, jël jigéen muy jeune mu def ko ministre de la jeunesse, mu war a jàppale ndaw ñi. Kon nag maa ngi ñaan madame la ministre, maa ngi koy ñaan Néné Fatoumata Tall na ñëw ci Touba Toul. Lii dañ leen ci war a invité, ñu ñëw fekke lii, ñu gën a ñaax jeunes yi, gën leen a jàppale. Maa ngi tàllal loxo sama naataangoo jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne ay ministre lañu. Ministre de la culture waroon na ñëw tey teew fii, ministre de la jeunesse waroon na ñëw ba gis jeunesse su Touba Toul ni ñuy taxawee ak taxawaay bi, ñëw accompagner le jeune maire Ahmed Dieye. Yaa ngi may dégg? Donc barki dem boo Ndiaye la fi madame la ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng ñëw fi, tey jii ñu ñëwaat tey lii am. Donc damay ñaan lancer appel que monsieur le maire, balaa ñuy tëj quatrième jour bi wala troisième jour bi, na invité le ministre de la jeunesse et le ministre de la culture, ñu ñëw fekk lii, gën a ñaax ndaw mi, gën leen a jàppale, jàppale xale yi ci ay formation comme ni ñu koy defee, parce que ñu naan sama maire, je suis avec le maire de Malicounda, muy le maire Maguette Sène, directeur COUD, nga xam ne mi ngi jàppale jeunesse su 22 villages yu Malicounda yëpp, mi ngi leen di jàppale. Ku nekk dégg na liggéey bu rafet lu muy def ci Sénégal. Kon nag maa ngi koy ñaan, te man li may ñaan fi, damay lancer appel tey bés ni ki tey ci fii le jeune maire Ahmed Dieye, que ñu def entre Malicounda ak Touba Toul, parce que dañu am ay bokk ay cosaan, bokk ay culture. Donc damay ñaan sama ñaari maire yëpp nañu booloo, ñu def jumelage entre Touba Toul et Malicounda. Man loolu mooy sama souhait. Maa ngi leen di remercier, di leen.
Waaw mbokku Sénégal, nii lañ leen ko waxee woon. Yaakaar naa ne lii daw na yaram. Waaw, yaakaar naa ne lii daw na yaram. Ku gis lii xam ne cosaan dekki war na. Waaw, ñooñu ngeen di gis noonu ñoo nekk waa Kër Thiaf. Waaw, ñoo nekk noonu di génn. Waaw, ànd ak seen papa, seen xarit, seen am di jàmm, waaw, seen i doom, lépp daal. Mën naa ne famille bi yëpp moo fi nekk. Waaw, ñooñu ñoo di waa Kër Thiaf, ñoom ñooy fil di dugg si noonu Ndaalaan. Waaw, édition 2022 lay doon. Ngeen ànd ak sama caméraman Jokara. Waaw, moom gis ngeen image yu leer yi, yaakaar naa ne moom moo koy def. Voilà, kenn ci waxukaay gi moo di Fallou, waaw, bu Lamane TV. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di leen wax rek ngeen ñuy gën a topp di ànd ak ñun ci li nga xamante ne nii mooy fil édition 2022.
Seen gaa yi la nekk ci sintaare bi di fecc, nga war a xam ne lu ñu fonk la, ba tax góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci nekk day def ay déguisement yoo xam ne dañ koy nuróole ñoom ñëpp. Mu nekk lu nga xam ne cosaan la, mais dafa rafet. Loolu ñu naan la simplicité de l'art. Mu nekk lu nga xam ne art la, rafet na ci gis-gis. Vraiment ñu koy passé ci jàmm.
Vraiment musul am xeex, musul am xuloo. Ñu koy santaate bu baax nag notre jeune maire, monsieur Ahmed Dieye, mi nga xam ne moo nekk maire bu bees bi. Vraiment taxawu ci bu baax a baax a baax ak moyen yu mu ci mënta taxawee.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internetu Lamane TV. Voilà, comme niñ ko defee woon rek saa su nekk. Voilà, tey nag ñu ngi taxaw ak monsieur le maire de la commune de Touba Toul. Voilà, di ko laaj ay questions. Voilà, monsieur le maire, dañuy bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi ba pare ñu soog a jublu ci question yi.
Waaw, salaamaaleykum waa Lamane TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bokku internet yi yëpp, di leen ziar bu baax, jërëjëf.
Voilà, monsieur le maire, tey bëggoon nañoo xam lan moo waral sa teewaay ci FIL Touba Toul édition 2022.
Waaw, édition 2022 nekk FIL bu njëkk ci suñu magistère, donc jaadu nañu teew fi xool jël ndax dispositif sécuritaire bi ñu jëloon ak de son et de lumière ndax c'est en place ak ndax tout se déroule bien, ndax FIL gaa ngi xew ci jàmm, moo waral suñu teewaay tey. Donc ñu fas yéene defe ko ni 4 fan yi yëpp de 17 heures à 22 heures, incha Allah rabi, parce que nag dama jàpp ne daal xerab bi tee saket da cay daru, da cay jege. Donc jeunesse bi amante nañu ak ñoom, te bu ñu taxawee suñu présence, violence bi bu ñëpp taxawee mën na wàññeeku.
Gis ne cosaan li cosaan lu mag la, est-ce que tamit jotul tey maanaam ñu génne ko ba mu gën a am ampleur, ba mu yegg ci au niveau ci ministère de la culture?
Non, war na ëpp sax ministère de la culture, war na dem à l'international. Wax naa ko sànq ci benn plateau, suñu objectif mooy fexe ba FIL de Touba Toul mel wala raw sax le festival de Rio, nga xam ne bu amee adduna bi yëpp dañuy tase ci réew boobu di ko feete, di ko dund, muy rapporter beaucoup d'argent à le pays organisateur. Donc waxuma la commune wala dëkk ya nga xam ne fa lay amee. Nekk événement bu mag a mag boo xam ne bu ñu ci dindee lu bari liñ ci boole léegi te bokku ci, jàpp naa ne war na mën a gën a taaru, gën a jar, et puis nit ñi koy gis dinañ ko bëgg, ndax événement bu toll nii organisation son ak lumière lu am solo la. Jërëjëf.
Waaw, ba bëggoon nañ tamit nga tëjee muy ci wàllum jeunes yi, ana lan nga leen di ñaax?
Non violence, fair play, fexe ba gagner prix bi nga xam ne teg nañ ko, muy le prix de 500 000 ci FIL bi gën a fair play, gi gën a ñàkk violence wala gi amul violence, incha Allah rabbi. Donc ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lii day jàll te ñu des fi continuer nekk fi. Donc ñu fexe rafetal ko rek ci nu mu gën a rafete, parce que fii yàggul, 4 jours la rek, te bu jàllee dañ fiy des, ñooy bokk lépp. Kon mun na rafet ñu def ko ci cosaan, kaf fooree. Jërëjëf.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, mbokki internet yi Lamane TV. Voilà, ñun ñoo leen ko diggoon, lu ci mën da am ci xew ci fil gi dañ leen koy toppal. Kon dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon, jërëjëf.
Yéen a ko gisee noonu.
Maaleykum mbokki internet Lamane TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, ñun ñoo leen ko digoon nag, ñoo leen waxoon lu am ci fil gi dañuy ñëw ñu partagé ko ak yéen. Tey nag ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ne nii mën naa ne doomi dëkk bi la. Voilà, moom nag dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare ñu soog a ñëw ci question yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo leen ziar yéen ñëpp, kuluhum mbokki internet tu Lamane TV, ziar na leen bu baax a baax, di ñaan Yàlla fil gi ñu tam bis ni ñu ko commencé bisimilah rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, gis ngeen moom moo nuyoo noonu, kon dañuy ñëw ci question yi directement. Waaw, dañu bëggoon nañu xam maanaam fil gi lan moo ko waral, cosaan li lan moo ko waral.
Waaw, fil gi nag cosaanam dëgg maanaam waa Kër Laman ñoom la seen jigéen génnoon ci àll bi, xaw ma lieu bi exactement te bëgguma juum. Bi mu génnee gis fil gi mu andi ko. Bi mu ko waxee moo tax boo gisee premier jour bi Ñu koy defee Dudul parce que seen jigéen boobu lañ doon sargal bés bu njëkk bi. Yeneen 3 fan yi ñu koy defee Touba Toul parce que ki ko gis Dudul la dëkk, waaye Kër Laman la cosaanoo, waaye doon sëy Dudul. Loolu mooy cosaanu fil gi, foofu la commencé.
Waaw, tey mën naa ne bëri na ay ndaw yoo xamante ne ni maanaam ñu ngi ci fil gi te maanaam gëstu ñu lii cosaan li, ñoom lan moo leen ci neex, déguisement bi wala ampleur bi? Ana ndaw ñooñu tey lan nga leen di wax?
Waaw, li ma ñuy wax mooy maanaam fil, xam nga cosaan la. Bu ne cosaan nag, maanaam defe naa moom la naan taarix ci jam ci wolof. Wala bu dee ci français ñu naa ko histoire. Donc tradition, histoire, kon histoire da nga ko war a jàng ba xam ko pour nga topp sa tradition. Parce que tradition mënta am sans histoire. Kon maanaam il faut nag balaa ñuy duggati ci fiir gi ñu xam daal objectif bi ak laa tax mu jóg. Parce que boo xoolee genre fête la, aussi rassemblage la, parce que gars yi fa lay jóge di ñëw. Donc fiil gi daal loolu moom ñi nga xam dañuy ñëw te xamuñu lan mooy dëgg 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 fiil gi, war nañu ñëw bu baax a baax a baax di bàyyi xel di xool bala ñuy dugg ci yéen yi, parce que da nga ciy gis certains problèmes yoo xam ni ña ko xam cosaan li moo tax ñu koy def.
Ak saa kon ñoo ko déggandoo. Voilà, suñ dernière question nag mooy day jëm ci ndaw ñi quoi, pour lu mel nii nga xamante ne nii maanaam mën naa ne ay ndaw rek ñoo fi tase te maanaam ku nekk ni nga fi ñëwee du bokk ak sa morom ni mu fi ñëwee. Ana ndaw ñoo ñun tey lan nga leen di wax lu jëm ci côté violence?
Waaw, violence bi moom bu nu bëggee mu arrêté, li ci njëkk mooy nañu fexe ba parents yi di wax xale yi ñu moytu mandi bi nuy mandi ak ngees, parce que mandi boo ko defee rek ne nga ànd doog sa xel, te boo ànd sa xel rek mën ngaa def lu ne. Kon violence bi pour mu wàññeeku, forcément il faut ñu moytu bu baax a baax a baax a baax affaire yi mandi bi. Ñaareel bi, parents yi ñoo war a waxtaan ak seen doom yi te bàyyi di leen jay wala di leen nax, parce que xale boo ko nee diw mënu la rek, yaa ngi koy jay wala yaa ngi koy nax. Ñu góorgóorlu te ndaw ñi xam ne maanaam seen avenir mu ngi seen kanam, te nit bu sa avenir nekkee sa kanam daa am loo war di moytu, parce que fiir gi bu ñëpp ñëwee andi jam rek jam lay am, mais bu ñëpp andee ay ay lay andi. Kon ñu ngi jéglu bu baax tuub.
Waaw, kon niñ leen ko waxee rek, waaw, dégg ngeen kaddu yi mu fi wax, am na solo lool. Voilà, ñu mën cee jàngatee lu bëree bëree bëri. Kon du ñu def lu dul di week suma gars yi, sama caméraman bi nekk fii, Mouhamadane Fall. Waaw, mi nga xamante ne nii moo gannaaw bu lépp yanjee moom la. Waaw, ñu ngi koy bëgg lu bëree bëri, di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax a baax. Kon wéy leen di ñu topp rek, voilà, ñu won leen li nga xamante ne nii moom moo am ci fil gi. Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet Lamane TV, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, tey nag ñuy ak ñoo xamante ne ni maanaam mën naa ne filu Kër Thiaf la ñu bokk. Voilà, Ablaye, nan nga gisee fil gi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu auditeurs yeeg auditrices yëpp, di nuyu internet yi et tout. Voilà, fil gi boo ko gisee nii, mën naa ne cosaan la boo xamante ne depuis l'antiquité ñu ngi koy def, muy ñëw di ñëw ba tey ji Yàlla dogal ñun ñu nekk ay xale daal di ñëw fekk ko fi, waaye yàqunu si dara, continuer di ko baaxal comme ni ko sunu maam yi doon baaxee, duñ ko baaxale. Gaa sax ba tey maanaam wuute na, ndax ni ko suñu maam yi doon wutal defe bu njëkk ak defin bi maanaam wuute na torop torop, ndax booba bu njëkkaa woon foofu kafre la, mais léegi nag dem na ba benn instant maanaam dafa bëri ay divergence ci biir, te maanaam bu ne cosaan, cosaan dafa war a nekk loo xamante ne ni day boole, day boole. Boo gisee blouson yi nga xam ne ci waa Kër Caaf lañ bokk. Mbin maak Biram Fam Ngor wal maak encore Kumba Jogoy. Donc ñun daal jël nañ suñu fil, ñëw nañ ci jàmm, agsi nañ fii nga xamante ne ni mooy Ndaalaan. Dem ñu ngi woon fale ca dëkk bu ñuy wax Dudul.
Voilà, léegi man dama gis ne xale yi, yaakaar naa dañu boole ci fil gi loo xamante ne nii bokku ci, muy wàllum xaw ma gens la xaw ma.
Waaw.
Maanaam yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu moom maanaam des na beneen sensibilisation boo xamante ne ni war nañ kaa def ak xale yi. Comme li ma la wax rek, bu njëkk suñu maam yi ni ñu ko daan defee wala suñu papa yi, ñoom dañu doon def te duñu utiliser benn xeet boo xamante ni dañuy taxaleeg ak seen sago. Maintenant nag xale yi, pour ñoom fil gens la ak tux ak maanaam def boo loo xamante ne ni maanaam doo ànd ak sa sago. Mën ngaa ñëw fii sa def dara loo xamante ne ni maanaam sa mbokk nga ko def, nga agi durus. Kon tamit loolu war na def sensibilisation boo xamante ne ku ci nekk dëkk ba nga nekk war nga ci jël ay part de responsabilité, nga sensibiliser ndaw ñi nga nekkal, xam ne fil gi fo ak kafre la, jarul xeex, jarul xuloo, jarul andi nganaay. Boo xoolee fii nii koo gis mu ngeeg paaka, te loolu wax dëgg andi paaka ci mbooloo mu toll nii loo koy doyee? Demuñu ci lan. Kon loolu tamit mën naa ne ku ne famille ba nga nekk rek, tu es l'ambassadeur de ta famille, chaque personne nag. Voilà, boo demee nga sensibiliser sa xii, xëj na bu ñuy wax te bañ a bàyyi, dinañ dem ba benn instant loolu dinañ ko éradiquer. Voilà.
Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen wax ji mu fi wax, am na solo lool. Voilà, ñu mën cee jàngate lu bëree bëree bëri bëri. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Wasalaam. Asalaamaaleykum mbokki internet Lamane TV. Voilà, comme ni ñu ko defee saa su nekk rek. Voilà, tey ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ne ni yaakaar naa ko ko gis dina xam ne fii lu Kër Lamane la bokk. Voilà, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi ba pare ñu soog a jublu ci question yi.
Salaamaaleykum gars yi, siyaar naa leen, bëgg leen yéen ñëpp, ñoom Fall, Papa Diop, rafetlu naa interview bi bu baax a baax.
Waaw, mën nañ loo jublu ci question yi. Kon ñu la suñ première question moo tey, ana fil gi nan nga ko gisee quoi?
Fil gi moom, comme ni ma ko gisee rek laa ko leen gisee. Vraiment macha Allah, gars yi mobilisé nañu. Boo gisee fil bi ak fil doon am précédemment ute na trop, mais xanaa ñu yokk rek sensibilisation xale yi, defal leen jàmm bu bëri. Waaw, vraiment kontaan naa bu baax.
Waaw, man dama gis ne Ameth Dieye dafa teg xaw ma 500 000 pour maanaam ku gën a fil ku ci gën a loolu pour ngeen jël ko. Est-ce que yéen yaakaar ngeen ne yéen fi maanaam yoonu di ngeen ko remporter quoi?
Non, si, war nañ koo mën a remporter, parce que soo xoolee ba bi ni mu doon amee tey moom, ça fait deux quoi, parce que violence bi certes am na, mais xëy na amewul par rapport ak ni mu doon amee bu njëkk daal vraiment. Mais nag am nañ si yaakaar daal, am nañ si yaakaar vraiment, am nañ si.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëri. Voilà, di ziare mbokki internet Lamane TV bu baax a baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, saa su nekk li nga xamante ne moom mooy am ci fil gi, ñëw di leen ko digtal. Tey nag ñu ngi fekk benn maire, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay fii, di ko laaj maanaam ana fil gi nan la ko gisee.
Fil gi ni ma ko gisee, ah, fil gi moom dafa yàgg ndax suñu cosaan la. Nun ñi nga xamante ne nooy jaay fii tey, danoo judd fekk fi fil gi, ñu ànd ak ñoom di fiil ay xale yu ndaw. Man moom fàttaliku ma sax fiil gi kañ la fi ñëw, damaa judd rek fekk ko fi. Kon nga xam ne loolu moom cosaan la, mënuñu koo bàyyi. Xëy na bu ñu koy bàyyi it du léegi, ndax dañoo yàgg ci fiil. Bu njëkk boo fiil yi bu njëkk, xale yu jigéen yi dañu daan bokkoo, meer yi bokkoo, ñu fiil ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Dégg nga, benn histoire du am. Léegi nag jamonoy tey jii daa bokkut ak joj démb ja. Yaa ngi dégg? Xale yu tey yi ak yu démb ya duñu benn. Waaw, mais fiil gi moom pour nga bàyyi ko dina jafe, ndax suñu maam yi ñoo ko fi señ da ji cosaan. Waaw, man loolu dong nag laa si xam ci lu ma ci mën a wax.
Waaw, comme maanaam suñu deuxième question mooy lu nga xamante ne ni moo jëm ci wàllum xale yi, parce que jàpp naa ne année yi passé dafa xaw a bëri violence trop trop trop. Ana ndaw ñi tey lan nga leen di dénk, yan kàddu nga leen di wax?
Li may dénk ndaw yi, ah, ñi moytu bu baax rek, te xam ne moom jamono ji moom dafa changé, lu nekk mu ngi ci. Dégg nga ko, xale yu ndaw yi xamatuñu fi ñu war a taxaw, mag ñi xamatuñu fi ñu war a taxaw. Léegi daal suñu jamono ji, ah, jamono la rek joo xamante ne nii dafa wàcc ci ndaw yi. Ah, dégg nga, ni ñu ko gisee donc lañu koy xel di jàppe, waaye violence moom war nañ cee taxaw bu baax, ñu yëpp ñu jële ko fi, ñu jële ko fi bu baax, waaw.
Kon ñu déggee ko noonu, violence baaxul. Kon ndaw ñi, voilà, nañu xam li leen war te bàyyi coow li, bàyyi violence bi. Waa, ana njaay mi ba mu ngi avancé bu baax a baax a baax rek?
Waaw, njaay mi de mu ngi avancé bu baax, waaye xam nga ne bu ñëpp di jaay.
Waaw.
Ah, li nga si war a am doo ko ci am, ndax dangay jaay fi, sa morom jaay fii, waaye loo ci am rek nga doyloo ko, ndax njaay warsak la rek, ku nekk ak sa warsak.
Waaw, luñ ci am dañuy sant Yàlla rek.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna, ñu ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, di ziare mbokki internet Lamane TV. Voilà, comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, tey nag ñu ngi fii nii taxaw ak genn kilifa goo xamante ne nii mën naa ne ci ñi nga xamante ne ñoo teefil ci la bokk. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ba pare ñu soog a jublu ci question yi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di fay ngeen di fay di leen dalal. Su ngeen gisee lii, ñun dañ ko fee fekk. Man mi presque li ma manqué 70 ans bariwut, waaye fi laa ko fekk. Kon nag lii dafa doon loo xam ci lii loolu ñu la li tubaab di la historique. Xamante ne bii li ko fiy def bariwut. 96 villages yëpp fii lañ koy defee. Kër Laman, Dudul, Kër Caaf, Ndondol, Caacaw, Mbeje, Ngaan Ngaan, fépp daal su ma limee damay juum. Waaw, ñoo bokk menn maam ñëpp. Boo gisee ni ko weer nii ñëw fii, ñoo bokk menn maam. Débordé na nag parce que lii moom xam naa ne moom seet na xol daal. Ñu ñaan Yàlla daal mu jeex ci jàmm. 4 fan lañ ko def, benn fan bi Dudul lañ koy def, 3 fan ñu def ko fii Ndaalaan. Ndaalaan a ngi nii, ñetti guy la woon, ñetti guy nag dañoo taxaloo. Seen bii ngay gis, sunu maam yi ñu fa doon tuur doomu taal muy Kër Laman bale, Kër Caaf ñoo fa doon tuur doomu taal, gis nga ni mu toll. Kon nga xam ne lii cosaan la ko waral.
Waaw, bëggoon nañoo dugg sax maanaam ci côté boobu, maanaam lan moo tax ñu taamu bërëb bi pour di fi defee li nga xamante ne ni moo di fil?
Li tax ñu taamu béréb bi nag, maam yi ñoo ko jëli woon fu ñuy wax Gayam. Waaw, indi ko fii. Waaw, looloo tax nag ñu taamu ko di ko def fii Ndaalaan. Waaw, boo demee Dudul fa ñu koy def ak deem la woon nga xam ne dañu ko wër nii, foofu lañ ko jëkk a def ba ñu ñëw nag ñu ñëw fii Ndaalaan di ko fi def, waaw.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo bu baax a baax a baax, mën naa ne leeral yi am na solo lool, kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Am na ay guy yu fi nekkoon. Ndondol fii la kat gi ñu doon weer ñoom fii la nekkoon. Kër Caaf ko sama nga nele guy gi fii la Ndaalaan, fii la Kër Laman doon weer, ñetti fii la woon.
Kon daal jàpp naa ne maanaam ku nekk da ngaa am fi maanaam sa place.
Voilà, ku nekk am nga fi place. Boo ñëwee weer sa place ba pare nag ñu booloo nag jaxasoo, kenn ku nekk def sa monin, bu ngoon jotee kenn ku nekk ñibbi sa kër.
Ñu di ko amal ci diirub 4 fan.
Waaw, 4 fan, wallaahi. Voilà.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Dégg nañ kàddu yi am solo yim fii nga xamante ne yëkkati na ko fi. Voilà, kon wéy leen di ànd ak ñun ci fi nga xamante ne ni mooy Lamane TV, la chaîne leader. Voilà, di sant sama caméraman bu baax a baax, Papa Diop. Voilà, di sant Jib Diop, Soda Marème, maa ngi leen di bëgg lu bëree bëree.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay seen tur ak seen sant yéen ñëpp. Fil gi moom neex rek la def, ndax fil gi cosaan ni mooy bi ñu koy def jàmm ak salaam rek lañ ko daan àndale. Te fil gi moom def na cosaan loo xam ne dafa yàgg, ndax duñu dañoo juddu fekk ko fi, ñoo ànd ak moom di dox ak moom ba léegi si nii ñu ànd ceeg moom. Xale yi ñoom ñoo ko xaw a sabooyee tuuti rek, ñuy gees beeg ñoom seen yooyu, waaye ñun ba ñuy fiil dañu ko àndale woon ak teg ak tey ak dal ak yar ak teggin, kenn du xuloo, kenn du xeex, ñu fiil ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Mais léegi xale yi moom xam nga rek mooy ñoo yàq fiil gi rek, waaye nag ba léegi nag macha Allah, ndax fa mu daan jaar rek lañ ko fay jaarale, lu ñu ko yàq-yàq ci te mag ñi di def rek di arrangé. Waaw, lañ daan def di koy def, lañ ci daan jaarale yoo tam ñu ngi ko ciy jaarale ba léegi rek, ndax moom fiil gi moom suñu cosaan te cosaan kenn mënu koo bañ, ni mu demee rek lañu koy toppee ba mu jeex tàkk rek. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla kontaan nañu bu baax.
Voilà, bëggoon maanaam ci cosaan boobu la ñuy ñëw, bëggoon nañu maanaam wax ñu tuuti maanaam lan moo xamante ne moo wundu cosaan bi quoi. Maanaam lan moo ko sabab cosaan bi?
Ah, lan moo ko sabab ci cosaan bi? Ñun suñuy maam ba ñu ko nuy dégg ñu koy wax ne ñu fil bi mu jógee woon Gayam, bu mu jógee Gayam ñu di ko fil Gayam ba léegi ñu di indi ko Touba Toul di ko fil, mag ñi di ko fiil. Bu fil gi jotaan mag ñi dañuy ñëw ànd ak xale yu góor ak xale yu jigéen yi ñu koy fil ci normal, jàmm ak salaam ak yar ak teggin rek. Man ci moom li ma ko waxee woon ak yar ak teggin rek, ndax cosaan loolu bi mu jógee foofu jeeg bu ndaw da daan defaru ba jekk, xale yu góor yi kenn du xeex, kenn du xuloo, yet lu mu bari bari dara du dal. Dañu koy fecc mu neex te kenn du xeex, kenn du xuloo, amul naan, amul mandi, amul dara, amul gees, amul dara. Waaw, kon cosaan bi ba mu jógee Gayam te ñu di ko topp ba léegi, ah, ñoo ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan.
Xanaa daal xale yi ñu gën a wax ak xale yi rek, ñu gën a fonk cosaan li, ak mag ñi nga xam ne meluñu ne man, ñu gën a fonk cosaan li. Waaw, loolu daal ma am naa lu ma ko ci wax ci loolu.
Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mën naa ne depuis sànq ba léegi maanaam même wax bi la ñuy dégg. Voilà, muy li nga xamante ne nii moom moo waral cosaan bi. Kon jot na ndaw ñi, ñi nga xamante ne nii mën naa ne la majorité ay ndaw ñoo fi nekk di fil, jot nañu gëstu li nga xamante ne nii maanaam mooy seen cosaan, xam maanaam lan moo waral cosaan bi lu baax a baax. Kon dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan.
Waaw, kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax ñun tam ba ñu commencé di fiil boobu ñun lu amuñu woon ak fiil, dañ daan def benn tama bu ñëwee rek jël si xale yi, ñu ànd ak ñoom groupe ñoo Ndaalaan rek ba ñu am fiil. Comme ñoo ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ñu ko defee woon ba am fiil, di ci góorgóorlu bu baax nag, di leen jaajëfal yéen tam, Yàlla seen taxawaay yàgg, parce que yéen tam wax dëgg amu leen seen pay, ndax tam gis cosaan di ko laajte, di ko gëstu, di ko bëgg a defe ci wone tam lu am solo la. Yow tam ni ngeen def lu am solo la tam, macha Allah.
Aja booy, bëgg naa leen.
Delloo bëgg baay.
Yéen a ngi si jàmm?
Barke Alxuraan.
Waaw, lu nekk seen loxo yi nii ba ngeen ku ne di ko taf sa gémmiñ ni?
Dañuy gees.
Da ngeen di gees nii?
Bilaa walaay.
Mais est-ce que xam ngeen ne seen yi déguisement yi dafa rafet?
Dafa mool de.
Kan moo leen ñawal?
Fil gi ñoo ko tey nii, Amdi Moustapha.
Yéen a ko téye?
Fil gi ñoo ko tey nii. Waaw.
Ci loxo bi?
Ci nii mu xoolal, mu ngi nii.
Eh waay ndaw.
Barke Alxuraan.
Mais est-ce que xam ngeen ne sañse ngeen?
Dañoo sañse de.
Lool.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw. Bilaa walaay.
Ana fil gi tey, nan ngeen ko gisee?
Fil gi xoolal, bilaa walaay, nice. Waaw. Nit ñi ñëw nañ ci jàmm. Fil nañ ci jàmm.
Waaw.
Voilà. Gis nga mbooloo mi. Lii mooy aduna.
Lii mooy aduna.
Lii mooy Touba Toul.
Mais yéen mbaa du ngeen dox ci violence?
Non, non. Du dara violence.
Amul njariñ de.
Non, non. Violence amul njëriñ.
Amul njariñ, waaw.
Amul njëriñ de. Nit bokk Alxuraan sooy dund da nga war di sóoraale aduna. Ndax nit ñi dañ lay xool. Waaw.
Waaw, nga ne ma?
Loo xamante ne Yoon boo xamante ne am bokkoo ji.
Waaw. Waaw.
Daa koy xaw nu koy sita.
Mu ne yoon boo xamante ne nii bokkoo ci.
Bokkoo ji.
Waaw.
Daa fekk bokkoo ji.
Bokkoo ci, waaw.
Waaw.
Mais yéen boo bokk.
Daa fekk nga bokkoo ji.
Waaw.
Léegi nag ila bi.
Waaw.
Mbooloo mi li muy daje lépp.
Waaw.
Booy.
Waaw.
Ni muy yaa ngi gis.
Waaw.
Soo ma joxee ma wax de.
Léegi nobil.
Mais waxuma loolu, kan moo la ñawal yow?
Li ma ñaw.
Waaw.
Booy bi moo ma ñawal kay.
Kan?
Du Amdi Moustapha, waaw.
Amdi Moustapha.
Moo la ñawal.
Amdi Moustapha moo ñu ñawal, waaw.
Waaw, léegi loo koy wax?
Ñu ngi koy, waaw, ñu gàcce ma, waaw.
Waaw.
Di ko xoolal, di ko féliciter, xoolal, di ko xoolal, di ko xoolal, yéen ñaw day ñëw, waaw. Ba billaay, billaay wallaay. Xoolal yow, ay Pikine, ay boy Pikine lan. Dañuy ñëw xoolal spectacle.
Mais yéen, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, ban fil ngeen bokk?
Fil Kër Laman lan bokk waaye.
Mais lan moo tax demu leen ngeen fili foofu noonu?
Léegi
Dañoo sañse.
Ah, sañse moo tax ngeen taxaw.
Waaw.
Waaw, loolu am na. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Léegi xoolal.
Ñu lay sant.
Jaajëfal ñu waay waa télé bi nu mu tudd?
Laman TV.
Laman TV.
Waaw, ca kaw ca kanam.
Ca kanam ba.
Waaw, ca kaw.
O fiil ole kam waajanin te ref cosaan na andoona yee ka ref cosaan Caacaw. Caacaw ndeer Biram Saɓel fo Déthié Saɓel fo Bubu. Te ref o fiil ola andoona yee ka i soɓna me no jaaci bon jaqtan. O fiil ole, o fiil ola andoona yee a lana sosa o fiil ole maxey me refo waxambaane. O fiil olene weeke ref yo ngaak ke. Iyo, o fiil ole damin xa ɓay xa ɗak. O fiil ole Caacaw olu na foofna mi xot o drapeau le ɓisiid no saax la. Xane Bure Thiaw a ref maaga, a ref na saax le, a gidma nuun, a sant a nuun ndeer maak fo njaƴ fin lamano mbin Thiaw fo meeke tout xa fiil axe. Bure Thiaw oxey sant a den. O fiil oleeke ndik ay ka yangoy oxu fañna ngoor roog a deɓ no qolum, o fañin fañ fañ te wa caca.
Geeke xan?
A Geeke o faɓol, o faɓ o xeke ka doxtel o faɓol.
Geeke xan?
I o ga'a xa fiit meeke a siika leeke, a siika kooral fo a siika tew. Iyo, a ceka tew fo a tika koor. Iyo, te fokatum meeke no faɓole ndam cek.
Ndañ ne.
I ndañ neke ka ɓirtel no siir.
Ndañ ne.
Geeke Geeke ndañin.
Ndañ. Geeke?
E geeke o kiiñ no faam te refu a kiiñ.
Geeke?
Geeke o janol kam Lamine no jaaci wa.
Geeke ref bagage ne?
Geeke a kaala le Biram Saɓel ndeere te refu. A lega ɓisuna meeke Bure. Bure xe andoona yee ten te Bure. A kaala le te refa kaala a nana soñ ka mbin Bure. Iyo, kaala leke te ɓisu. Iyo, mi ɓisun ma xane mi lamun xane Lamine te o jano leke. Iyo, o jano leke a waagay gay o fiil ole tout. Iyo.
Oxey nana.
Waaw, inchallah.
Jaɓa.
Inchallah.
Yaasam Roog a ref na in.
Amiin, amiin.
Yaasam Roog a gidma in.
Amiin, amiin.
Ku tas fo kasara fo ɗir fo Ndofène fo muj fo wod mbaxa feet jam a saxlele fees.
Amiin, yaasam Roog a ci'a nuun jam fa mayu.
Amiin.
Magu, nu ngeen ko waaje?
Ni ñu ko waajee, waaj bi dafa am doole. Bi ñu jógee, wax dëgg kas Yàlla, gune yi préparé nañu ko, mag ñi préparé nañu ko. Alhamdulilah, yal na xiiwal yi yokku, wér gi yokku, jam ji yokku, lépp yokku.
Kon yéen kon yéen yéenay Biram Sabel, Déthié Sabel Buubu Angel.
nawet bi, Waaw.
Ku leen meñ?
Nawet bi dina baax. Inshallahu, lépp Yàlla dina ko defar. Inshallahu, lépp ñu ngi ko bay ci yoxo Yàlla, Yàlla yor lépp. Inshallahu, ñu ngi ñaan dugub, gerte, lépp baawaan.
Ba Assane, waa kër waa Fatma Nu ñu ñëwee tey?
yal na ci am. Alhamdulilah.
Waaw.
Waa kër waa Fatma, nu ñu ñëwee tey?
Ah, waaj nañu ko ci njëkk ak sutura ak teraanga. Préparé ko ci affaire cosaan. Ñu ne ko mag ñi daan defee. Léegi ñu préparé ko. Mbaam moomu nga jungat sax ci wax ko noonu. Mbaam mi indi nañu ko. Tuuru nañu. Def nañu lépp lu ñu war a def daal. Tuur ma ca kër ga am na. Tuur mi ci fii ci Ndaalaan am na. Yëpp def nañ ko, nag gaa ngi nii. Gis nga nuñ ko tuuroo noonu.
Fil gi dañu ko daan organiser.
Waaw.
Ren monsieur le maire am lu am solo lu mu ci def.
Waaw.
Ñe fil gépp goo xamante ñi moom moo ci ëpp jàmm. Gën fee organiser. Mu am lu mu la dig. Ba pare amoon commission bi lu mu ko dénkoon. Nu ngeen organiser wuloo yéen?
Ah, waxtaan nañu ak xale yi. Yaakaar nañu ne ndam li dinañ ko yóbbu Caacaw.
Ndam li ñaata la? 500 000?
Ah, loolu la ñu wax de.
Loolu bari na de, Baye Assane, am bariwul?
Moom la ni bu ñu sañoon sax mu ëpp ko.
Xanaa da ngeen koo bëgg a jël?
Ndax ñaan nañu Yàlla jël ko.
Ñun Dañoo juddu ci cosaan, yaru ci cosaan, xam cosaan.
waaw.
Meeke te refna Ndigel, ino i waageero dara lu gidma monsieur le maire Ameth Dieye, ndaa a fi'e ka andoona yee na xa piil axe, yaasam Roog a refdin o ten. Ndaa o kiin oxe bo fi'na paax rek wo lembin, to a fi'ay paax na xa piil axe tout, jegee xaj fa seen, fop a te fokatan, cooɗ den xaalis, a bug den, a bug saax le. Yaasam te miñ me, yaasam Roog a geenwin fo pangol ke Caacaw, Roog fo Mbusa Mulumku, Roog fo Mamo Ndisor, Roog fo Lagamat no pangol, Roog fo Mbusa xe andoona yee Tañaari, Roog fo Ngut Thiaw iyo.
Amiin.
Baye Mbaye, joko njal a paax a paax.
Yaasam Roog a ɓaat ɓasil ne jam.
Waa Gaydel TV ak Touba Toul ca kanam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Inchallah.